Dellusiwaat ci jataay bi nu baaxoo amal àllarba ju nekk ci waxtu wi, muy jataay boo xam ne dafa jëm ci waxi sunu Borom subhanahu wa taala, mu di Alquranul Karim. Ñu di ko jàngalante ci sunu biir, di jéem a tàbbi ci biir waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mi wax naan dajewut mukk ay jullit ci ab néeg ci néeg Yàlla yi di jàng Alquran ko ak di ko jàngale ci seen biir, lu dul ne Yàlla dana wàcce ci ñoom li nga xam ne moom lañuy wax sakina, waaye itam yërmande yooyu sama Borom dana muur leen. Ñoo ngi ñaan sama Borom jataay yi ni amal fii loola di ca dëggu waxtu wu nekk. Mu mel ne ki àllarba ji jàll ci lañu taxawoon ci xaaj bu njëkk bi ci Alquranul Karim. Su fekkee ne ni ñu miinee jànge fii la, loola bala ñu caa génn di dugg ci beneen xaaj, war nañoo bàyyi xel bu baax a baax saxaaba yi nañu daan jëflanteeg Alquranul Karim, nga xam ne daawuñ ci nangoo romb 10 aaya. Lañ ci jublu mooy boole xam maani yi nga xam ne moom la aayaat yooyu làmboo, nga xam ne dañ daan boole ñaar, muy xam ak jëfe. Danaa di faral di wax ne ñi njëkk a faatu ci saxaaba yi, am na ci ñoo xam ne ba ñuy faatu fekk na Alquran matagul, te la nga xam ne moo jotoon a wàcc ca jamono boobee, ñoom ca la seen xol feese, seen digg ak seen boroom dëgër, ba ñu nangoo jox seen bakkan Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala. Su fekkee ne gëm nañ li sa Boroom wax ne wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana, yi melal ñi gëm Yàlla dëgg, nee na buñ leen jàngalee aay suñu Boroom yi da leen di dolli ngëm. Foofu jullit bi war na fee laaj boppam, ndax maa ngi dolleeku ngëm ci jamono bi nga xamee ne ñu ngi jàng ci man aaya yi suñu Borom yi, rawatina su fekkee ne dañ koo jàng fekk la ñuy jàng ma xam maanaam wala ma xam ca dara bokk. Ngëm googu su fekkee ne mi ngi dolleeku ci waxtu nekk, nit ki sante ko Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Su fekkee ne ngëm Yàlla googu bu ñuy jàng Alquran du dolleeku, mu yëg ne waxi sunu Borom moom lu day xanaa wéradi ki ci moom la nekk, ndax it xol dafay am ay wéradi yu bari yu koy gaar yoo xam ne dañuy dox digganteem ak muy jariñu ci waxi Borom bi subhanahu wa taala. Li ma jublu wax foofu mooy xol yi nga xam ne ñooy taataan Alquran, war nañ cee def sunu kem kàttan di ko laabal sunu kem kàttan, te mooy sunu cëri bopp yi ñu di ko soreele li nga xam ne mooy Yàlla sa Borom bi aaye. Ndax bàkkaar, ni ko yonente bi alayhi salatu wasalaam jàngale, day def ay tomb yu ñuul ci xol, bu yàggee xol ba tëju. Su fekkee ne bis bu set ñu dollee ko ab aaya, léeg-léeg sax ñu tafsir lu mat sumun far benn yoon wala mu ëpp ko, ñu jël loola, mi ngi mel ne ñu ngi diisal sunu ginnaaw, di diisal maanaam sunu bopp, di gën a jël aw lay wu rëy di ko teg ci sunu bopp, sunu digg ak sunu Borom. Ndax ba ñu jiitalee mbooloo moomee jëm sawara, waliyaasu billahi taala, ba ñu demee ba àgg ca buntu ba, ña nga xam ne ñooy garde sawara ci boppam dañoo am ak jaaxle. Sawara ak ni mettee ak ni mu tàngee, nan la fi doomu aadama di ñëwee? Xanaa ñii dañoo amutoon ay ndaw yoo xam ne Yàlla da ko yónni woon ci ñoom, ñooña di leen jàngal ay Borom bi subhanahu wa taala. Wasiqa alladina kafaru ila jahannama zumara xatta ida jaa'uha futixat abwaabuha wa qaala lahum xazanatuha alam yatikum rusulun minkum yatluuna alaykum ayati rabbikum. Alam yatikum, moo ndax da leen a Ay ndaw yoo xam ne minkum, ci yéen la ko Yàlla tànne, duñu ay jinne waaye ay nit lañ comme yéen. Ndaw yooya yatluuna alaykum, ñu leen di jàngal ayaati rabbikum, aaya seen borom ya. Kon yonente yi ñëw gi ñëwoon ci nit ñi, waxewuñu, nekkuñu woon di wax ak nit ñi te fekk booba seen waxi bopp la ñuy waxee ak nit ñi, waaye dañ doon waxee ak nit ñi ci di leen nettali wax joo xam ne seen boroom a ko wax. Te loolu Yàlla sa borom subhanahu wa taala sañ na ko, sañ naa wax ak jaamam, sañ naa yónni itam kenn ci jaam ñi ne ko jot lil ma sama kàddu gi. Kadalika arsalnaaka fi ummatin qad xalat min qabliha umam, lu ci topp, li tatluwa alayhim alladi awxayna ilayk. Noo la yabal, kadalika arsalnaak fi ummatin, yabal la ci xeet woo xam ne ay xeet jiitu woon nañ ko, qad xalat min qabliha, maanaam min qabli hadihi al umma allati arsaltuka ilayha, qad xalat min qabliha umam. Lana tax? Li tatluwa alayhim, ngir nga jàngal leen. Loo leen di jàngal? Alladi awxayna ilayka, li nga xam ne noo la ko wax yu, li nga xam ne noo la ko wax yu, loolu laa bëgg nga jàngal leen. Walladi baasa fi l ummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayati. Loola bu ko jaam bi xamee, yëg ne yonente yi li leen fi indi woon mooy wax nit ñi li leen seen borom wax. Kon bokk na ca la jullit bu war a gën a ittewoo mooy jéem a xam loola lu mu doon. Ñaata jullit ñooy xëy di wëreelu te xamuñu ci li leen sa borom subhanahu wa taala di wax dara? Ndax loolu, mbokk yi, wóor na? Ndax buñ jëfandikoo sunum xel, wóor na ab jaam nekk ci kaw suuf te xamut li ko boroomam di sant? Loolu defe naa ne wóorut. Nit ki li muy jëfee ngir mu mën a nekk lu wóor, day fekk mu bàyyi ko ci foo xam ne fu wóor la. Loolu moo tax xam alquran mënta ñàkk. Xam alquran mënta ñàkk. Lu la ci waaye mën a wax, mënta ñàkk. Luñ bëgg mooy téere bi ñu am ak moom relation bu lan jàng nii rek jàll, saa ñuy xam li ci nekk. Tawraat day sa borom ñam ko joxoon da leen waxoon ne leen wazkuru ma fiihi laallakum tattaqun, wazkuru ma fiihi laallakum tattaqun. Kon li ci biir téere bi te sa borom di ko wax, loolu la jaam bi war a ittewoo, fas yéene koo xam. Te lu mu ci xam itam muy gën a yëg ne mi ngi gën a diis moom, aw lay ngi gën a diis ci kawam. Ndax dem ba ci kanam Yàlla mu ne la wax aaya sàngam la ma ca waxoon da nga koo xamutoon, nga ne ko axa kay, mu ne lu tee nga jëfe ko te fekk say cër mënoon na koo jëfe. Loolu defe naa lu rëy rëy la, Yàlla ci sama borom subhanahu wa taala musal. Kon damaa bëgg a wax ne ñuy bàyyi xel waxtu wu nekk jataay yi buñ cay ñëw, ñuy jiitalaale li nga xam ne mooy ixlaas, muy sellal suñ digg ak suñ borom, jiitalaale bëgg a dégg kàddu gu ñu bàyyi koo ci Yàlla ngir ñu fas yéene koo jëf. Loola bu dee am, Yàlla mën na nuy dimbale, luñ jégg rek loola ñu koy gën di mën di jëfe. Boo gisee yonente bi alayhi salatu wasalam gën a mat ci jaam ñi, ba ñuy laaj sunu day Aïcha radiyallahu anha lan moo doonoon jikkoom, lu mu wax? Kaana xuluquhu alquran. Muy lépp lu Yàlla digle ci téere bi rek, maanaa dalika def na ko. Lépp lu Yàlla tere ci téere bi rek, maanaa dalika bàyyi na ko. Loolu nag, defe naa ne ku mel noonu nit ku mat ngay doon. Bu gisee yonente bi alayhi salaam gën a mat ci jaam ñi, mooy li Yàlla wax jaam ñi moo leen ko gën a xam, te it moo leen ko dàq jëfe itam. Inni axshaakum lillahi wa atqaakum la, loolu la dana wax, maa leen gën a ragal Yàlla, gën leen koo bàyyi xel. Kon man jàpp naa ne ab jullit du doon mukk dëgg-dëggi jullit, du doon mukk am dara fa Yàlla te fekk li Yàlla indil jaam ñi mu doon ak buum, digganteem ak buum googu maanaa sero la, maanaa xamu ci dara. Loolu nañ koy wattandiku ci waxtu wu nekk. Suñu borom subhanahu wa taala danañu jëyi téere bi ngir bëgg ñu jéem a xam li ci nekk ngir fas yéene koo jëf. Maanaam da ngay tiit lool su fekkee ne da ngaa romb bu aay jàng ko, xam la ci sama borom subhanahu wa taala wax ba noppi nga natt ko ci say jëf, fekk ne maanaam suufee nga ko lool. Xanaa di ñaan Yàlla rek mu gën ñoo jàppale, gën ñoo dimbale ba lim nuy sant nu gën koo mën a taxawee, ndax la hawla wala quwwata illa billah. Pexe moom ak kàttan, Yàlla rek a ko am. Su fekkee ne ñoo ngay góorgóorlu su ne kem kàttan, loola ci ak mbaaxam la nekk. Noo ngi ñaan mu gën ñu cee jàppale bu baax a baax. Lu ñu xam mu di benn aaya muy ñaari aaya, ñu fas yéene koo jëfee sunu kem kàttan. Loolu jàpp naa ne mooy li ñuy dimbale àddina, waaye moo ñuy dimbale àllaaxira. Soxna su baax la woon, jigéen ju baax. Defe naa ñun ñëpp xam nañ ne moo jur yontu Yàlla Isa. Yontu Yàlla Isa, defe naa ñun ñëpp xam nañ ne ku laajoon baayam doo ko xam, waaye ku laaj ndeyam xam ko. Ndeyam mooy Mariam. Yàlla dafa dogal am ñoo xam ne am nañu ndey waaye amuñu baay, ak ñoo xam ne am nañu baay waaye amuñu ndey, wala ñu am ndey te amuñu baay, wala ñu am ñaar ñëpp. Isa mii nag nga xam ne mooy wayjuru, wala Mariama mii nga xam ne mooy wayjuru Isa, ni ko Yàlla indee ci kaw suuf jur na ay nitam di ko jaawaleeg borom bi subhaanahu wa taala. Ba léegi nii ni ko Yàlla indee ci kaw suuf tax na ay nitam di ko jaawaleeg borom bi subhaanahu wa taala. Ni Yàlla doxaleeg moom itam ci ak dundam bari ay kiimaan lool, bari ay kiimtaan lool lool. Foo ko fekk bu Yàlla dimbalewut jaam booba, maanaa ña nekk ci ginnaawam mën nañ koo jaawale ak borom bi subhaanahu wa taala. Boo gisee suñu borom xeebut ci yi nga xam ne da ko doon jaarale ci loxoom, ci di ci baamu baatu bi idnillahi, wala mu ci baamu baatu bi idni ay yooni yoon, wa ubri'ul akma wal abrasa wa uhyil mawta bi idnillah. Dégg nga, baatu bi idnillahi wala baatu bi idni léeg-léeg muy baamu ay yooni yoon ngir rek bañ ñu jël yëf yi wéer ko ko jàpp ne mbir yi moo koy def te fekk ci loxol Yàlla la bàyyi ko woon. Saar wi, mbokk yi, Makka la wàcc. Abu Jaafar wala Jaafar ibn Abi Talib ba muy dem ca Najashi, ba ñuy dem Habasha, ni ko bokk xamee ci siira, ba mu demee Umu Salama moo nuy nett li, nee na bokk na ci li ko Najashi laaj ne ko: hal maaka mimma jaa bi, maanaam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax ànd nga ak dara ci li nga xam ne moom la seen ndaw loolu indi? Hal maaka mimma jaa bihi anillahi shay? Mu ne ko naam. Daa di koy jàngal njëlbeenu saar wi nuy waaja dugg. Najashi daa di jooy xatta axdala lixyatahu wa bakat asaqifatuhu xatta axdalu masahifahum xiina samicu ma tala alayhim. Ñoom keroog la njëkk a dégg alquran, waaye biñ leen jàngalee njëlbeenu saar wi, Najaasi ci boppam dafa jooy ba sikkinam tooy. Ñi nga xam ne ñoo sës ci moom itam kadalik dañoo jooy ba téere yi nga xam ne moom lañ tegoon ci seen ron di ko xool, téere yooyu dafa mujjoon di tooy biñ leen jàngalee njëlbeenu saar wi. Najaasi ba mu noppee kàddu gu am solo la ca teg, dane: inna haada walladi jaa bihi Muusa la yaxruju min mishkatin waxida. Lii ak la Muusa indi woon ñoo bokk benn mishkaat bu ñuy bàyyi ko. Kon loolu Najaasi dëggal na ci sunu alquran ji wala sunu téere bi nga xam ne moo nekk ci sunu ron, ci wane ci ne ci borom bi subhanahu wa taala la bàyyi ko. Yàlla tàmbalee ko ci baat boo xam ne mufassirun yi wax nañ ci ay wax yu bëree bëri. Boo demee ci Ibnu Jarir at-Tabari, maanaam jëmmi baat yi ci boppam indi na tuxal ay wax yu bari yu ca rot yoo xam ne ay boroomi xam-xam ci seen dégg bopp wala nu ñu xëy na balluloo tax na ñu bëgg xaraf wu nekk ñu wax la nga xam ne moom la ci sa borom subhanahu wa taala jublu, waaye loola nun duñ ca dog. Bu njëlee lu mel ne kaaf gi, dañuy faral di wax ne wala rot na ci ñenn ci ñoom ñuy wax ne Yàlla da ciy junju tàmbalikaayu benn turam, turam yi nga xam ne dañoo tàmbalee kaaf, moom la Yàlla junju ci njëlbeen gi, lu mel ne alkabiru wa huwa alkabiru almutaal, wala lu mel ne alkarim. Bu njëlee lu mel ne haa, ñu ne Yàlla day junju turam wi tàmbalee alhaad, alhaadi, Turam woowu nga xam ne mooy alhaad, nee na moom la sa borom di junju ci haajooju. Lu mel ne yaa ñu ne turam wi ñuy wax alxakim, kooku xaw na maa jaaxal tuuti ndax dañoo jël yaaji ci digg ba. Ñenn ñi ne yamin, yamin itam miinu ma ko ci turi borom bi subhanahu wa taala, man naa mu bokk ca Ibnu Jaririn nag. Bu ñu jëlee lu mel ne saad wala ayin, kooku itam kadalika dañ caa wuute. Ñenn ñi ne maanaam aziz la borom bi subhanahu wa taala di junj ci tur woowu. Boo jëlee lu mel ne saad itam, ñu ne ba tey am na benn tur ci turi borom bi subhanahu wa taala boo xam ne moom lay junj, mooy yi nga xam ne ñoo tàmbalee saad ak yu mel noonu. Waaye loolu mënuñ cee dow. Liñ mën a wax rek mooy ci mutashabihaat yi la bokk, Yàlla moo xam lum ca nam. La ca topp nag moo ñu concerné, mooy fi mu tàmbalee zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Zikru ana lan moo ko rafaa? Ñenn nag ci boroom xam-xam yi dañ naan xabar la li mubtada'in mahduf taqdiruhu hada zikru rahmati rabbik. Lu mel ne baraatu min Allahi wa rasulihi, nañ fay taqdire hadihi baraatu min Allahi wa rasulihi. Lu mel ne suratun anzalnaha, suratun anzalnaha, nañ fay taqdire hadihi suratun anzalnaha wa faradnaha. Noonu la ñuy nattalee fii hada dikru rahmati rabbik. Am ñu ne dañ fay nattale wa fii ma naqussu alayka wala wa fii ma yutla alayka dikru rahmati rabbik. Bokk na ci li nga xam ne daa la koy nettali mooy dikru rahmati rabbik. Su boobaa maanaam dikru rahmati rabbik mubtada lay doon, lële di xabaram joo xam dañ koo taxiir muy majruur. Wa fii ma naqussu alayka wala wa fii ma yutla alayka dikru rahmati rabbik. Waaye Ibnu Jarir at-Tabari nee na li ma jàpp ne moo gën a wér mooy ñu nattale fi haada niñ ko nattalee ci ay moroomam ci haadihi baraatu min Allahi wa rasulihi ak niñ ko nattalee ci haadihi suratun anzalnaha wa faradnaha. Zikru rahmati rabbik, maanaa lii zikru rahmati rabbika abdahu la, maanaa tuddug yërmaandey sa boroom ja, muy maanaa yërëmuk sa boroom jaamam ba, maanaa yërëm ga sa boroom yërëmoon jaamam ba. Ban jaamam? Zakariya. Lii nu lay nettali yërëm ga sa boroom yërëmoon jaamam ba Zakariya la. Bu ko defee raxma nekk masdar mu ñu laafal faa'ilam mu nasab maf'ulam. Hada dikru rahmati nekk faa'ilu raxma jooju nga xam ne masdar la, mu nasab maf'ulam muy abdahu. Hada dikru rahmati rabbika abdahu. Xoolal suñu borom ngir nga xam ne amul wenn tur wu ñuy jox ab jaam wu ca gën a rëy ab jaam. Wépp tur woo mën a duufal ak noo ko mën a duufale, tur woowu am na wu ko gën a rafet, gën koo taaru ca jaam ba, te mooy lan? Al abd. Xoolal ba muy wax ci suratu as-Saafaat ne wala qad sabaqat kalimatuna, lu mu wax? Lu lil mursalin, dana li ibadina al mursalin. Wala qad sabaqat kalimatuna al mursalin. Wax na ko ci wala qad mananna ala Musa wa Haruna wa najjaynahuma wa qawmahuma min alkarbi alazimi wa nasarnahum fa kanu hum alghalibina wa ataynahum alkitaba almustabina wa hadaynahum alsirata almustaqim. Lu ci topp wa tarakna alayhima salaamun ala Musa wa Haruna inna kadhalika najzi almuhsinin innahuma min ibadina almuminin. Innahuma muy Musa ak Harun min ibadina almuminin. Wadkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ulil aydi wal absar. Wadkur ibadana. Kon maanaam ak ubudiya du lu ñuy génn, loolu ma di bàyyi xel la, ak ubudiya du lu ñuy génn. Yàlla day wéy di Yàlla, jaam bi di wéy di doon abd. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abda. Kon lii zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Zakariya nekk badalu istimal ci abdahu jooju. Loolu mooy lan?
Fàttalikul wala is ba nga xamee ne naadaa woona moom Zakariya rabbahu boroomam nidaan woote boo xam ne xafiyan bu nëbbu la, sirran. Daa am benn bis muy woo boroomam. Ndekete kon woo ku koy def sa boroom nga koy def. Ndekete kuy woote boroomam la war a woo. Id naadaa rabbahu, ba muy woo boroomam. Jëlal wa nuuxan id naadaa rabbahu ulaika alladina hadahum allah fa bi hudahu muqtadi. Ñooña daa dañoo bokk te ña Yàlla gindi nekkoon na ngeen roy yonte bi la doon waxal sax na nga roy bi hudahum, ñu itam lool nañu sant. Id naada rabbahu nidaan xafiya. Kon foofu ndekkee addu'a danañ itlaaq ak nidaa te fekk du'a lañ ci jublu. Ñu bëgg a teqale diggante addu'a naan ñaan ak nidaa bokkut. Kay woote tey woo lu dul Yàlla, loola nidaa lay def, waaye defut li nga xam ne mooy du'a, wa bitaali dugut ci buntub shirk. Booba fekk na alquran teqalewut lool. Wa dannuuni id dahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fa naada fi zulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Id naada rabbahu, da doon ñaan, mu tudde ko nidaa rabbahu nidaan xafiya. Maanaam ndekete kon kuy ñaan Yàlla, la ca gën mooy nga ñaan te fekk la ngay ñaan yow dong yaag Yàlla yéen a ko xam, ndax loola mu abadu min ar-riya, moo gën a sori ngistal, te it moo gën a mucc. Am nañu sax ñu wax ne mën naa am wax dëgg Yàlla magum jëm dem ba toll nii mu toll, la muy ñaan bu ko béralee mën naa am mu doon ay reetaan te ñu koy dégg. Loolaa tax muy woo boroomam ni daa an xafiya. Wa ala kullin xam nañ ne suñ borom subhanahu wa taala danoo sant bu nuy ñaan nu ñaan ko te fekk nu yëg ne ku nu jege la. Arabbuna baidun fa nunaadihi am qaribun fa nunaajihi. Saxaaba yi mas nañ koo laaj yonente bi alayhi salatu wasalam, ndax suñu borom day ku sori bañ man koo joor, wala day ku jege bañ mën a déyante moom munaajaat. Man li nga xam ne moom la ñuy wax suñu digg ak moom rek koy xam. Aay ban wàcc, wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa'i ida da'an. Id naada rabbahu nidaan xafiya, maanaam woote boo xam ne bu nëbb la, waaye sa borom subhanahu wa taala mel na ne wooteem booba ànd ak la muy nëbbu nëbbu, ah mu far na ko wax. Man jàpp naa ne ña nekkoon ca peggu Zakariya te fekk muy ñaan xamuñu woon la muy wax, ndax noonu la ko Yàlla melalee, naadaa rabbahu nidaan xafiya, waaye Yàlla sa borom mi dégg lépp wax nanu lu mu doon wax. Moo tax Ibrahima ne ko rabbana innaka taalamu ma nuxfi wa ma nu'lin wa ma yaxfa ala Allahi min shay'in fi l ardi wala fi sama inna Allaha la yaxfa alayhi shay fi l ardi wala fi sama wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min quran wala ta'maluna min amal illa kunna alaykum shuhudan id tufiduna fihi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali darra fi samai wala fi l ardi wala fi sama wala asghara min dhalik wala akbara illa fi kitabin mubin. Kon id naada rabbahu nidaan xafiya, qaala nidaan xafiyan joojee la Yàlla neen qaala nee na moom Zakariya, rab yow sa borom. Yonent yëpp baat boobu la ñuy wooye Yàlla rab. Ana yaa rab inni wahana al azmu minni, maanaa amatuma solo, sama yaram yax yi woos na, néew na doole. Xam ngeen ne doomu aadama jëmmi yax yi ñoo gàddu jëmmi yaram. Bu demee ba nga xam ne jëmmi yax yi ci boppam maanaam néew na doole, maanaam dalika mooy loola yastalzimu min dalik néew doole jëmmi ki nga xam ne si mooy doomu aadama ci boppam, maanaam néew naa doole fi mu toll nii. Fii nag boole na fi ñaar yu am solo, mooy tudd.
Li la Yàlla defal ci xéewal, boole ko ak toroxlu booy ñaan. Bokk na ci li nga xam ne yustahabbu inda du'a mooy alxuduu wa tawaadu amaam Allahi taala wa dikru nicmatillahi alayk. Xuduu gi ak muy toroxle gi fan la feeñe? Mooy inni wahana al azmu minni. Wahana yahinu wahnan mooy loo xam ne dafa néew doole. Bu fekkoon ne ab tabax bu dem bay waaj a daanoo, mën ngaa jëfandikoo baat boobu. Wahana mooy néew na doole. Al azmu yax ba, waaye mooy yax yi, yax yi nga xam ne ñoo taawu sama yàpp yaram wi yépp a néew doole min nii. Wastaala tàkk na rësu bopp ba shayban ci bijaaw. Shayban lu mu doon? Nee ñu masdar la. Shayban lu mu doon? Nee ñu tamyiz la. Bu ñu nee shayban masdar la, dañ naan kon istaala ci boppam dafa yor maanaam shaaba, bijaaw na rësu shayban mu nekk masdar, wala istaala rësu shayban nekk tamyiz, maanaam bopp ba tàkk na shayban ci bijaaw, comme niñ koy firee ci tamyiz. Waaye ndax ab bopp dana tàkk? Ñi nga xam ne dañuy saxal majaaz ci alquran dañaan fi istiaara makniya moo fi nekk, mooy shabbaha allahu subhanahu wa taala ra'sahu bil waquudi fa xadafa al waquuda wa ata bi shay'in min lawazimihi. Maanaam bopp bi lañ doon nuróoleeg loo xam ne luy tàkk la. Lañ koy nuróoleel mooy mushabbah bi ba ñu dagg ko, waaye bàyyi waale fa loo xam ne ci ay lawazimam la bokk, te mooy istiaar, mooy tàkk. Xam nañ ne al waqud moo koy def, mais bopp du ko def. Waaye foofu li mu bëgg a jàngale, ñi nga xam ne nanguwuñ ku mel ne Shinqiiti ak ñu mel noonu nga nanguwuñ maanaa li nga xam ne moo di majaaz, ñoom bokk nañ ca ñi nga xam ne dañ naan loolu maanaa uslub la arabi, uslub la min asalibil arab yi nga xam ne maarufa la. Ki ko dégg ci sensé dana xam ne bopp buy tàkk nekk fi, waaye dana xam ne loolu waxiin la ci ne maanaam bi jaaw naa bi jaaw bu daj sans bopp bi. Mu nekk nag bu ñu nee tamyiz la, tamyiz boo xam ne muhawwal anil fa'il la, ndax dañ naan wastaala shaybu ra'si la doon kon, ndax tamyiz mën naa nekk muhawwal anil maf'ul, lu mel ne wa fajjarna al arda uyunan, maanaam wa fajjarna uyuna al ardi, mën naa itam mu nekk muhawwal anil fa'il li mu nekk fii wastaala ra'su shayba, mooy wastaala shaybu ra'si, maanaam bi jaaw bopp bi daal, maanaam daj na sama bopp bi, maanaam bi jaaw bi, maanaam bi jaaw naa daal, ñaar laa boole, mooy sama yaram amatuma ci kattan, waaye itam fi mu toll ni bi jaaw naa. Wastaala ra'su shayba, loolu mooy xuduu gi, mooy toroxlu gi. Ana lan mooy tudd lu ko Yàlla defal muy xéewal? Mooy walam akun, musuma nekk mukk nag shaqiyan di ku ñàkk sens, bi du'aayika ci ñaan la, rabbi yow sama borom. Dañ naan taiba, dañ naan shaqiya bi kada mooy taiba fiihi walam yaxsul ala maqsudihi. Musuma laa ñaan mukk nga sooyal ma. Loolu moom mën naa koo reconnaître, mën naa koo saxal. Fu ma la masa ñaane yow Yàlla may nga ma, loola xéewal la goo xam ne an'amtahu alayya, kon danaa ko tudd, du ma ko fàtte, danaa ko tudd. Xoolal buur boo xam ne foo ko ñaane mu may la, buur boo xam ne foo ko ñaane mu may la, loolu xéewal la. Kon walam akun, musuma nekk shaqiyan di ko sonn. Shaqiya bu àndeeg baa day firi taiba walam yaxsul ala maqsudi, mooy taiba fi shay, mbir boo ca sonnee te amoo ca la nga bëggoon, baat boobu la arab di jëfandikoo. Kon musuma sonn mukk, musuma ñàkk sens mukk ci ñaan gu ma lay ñaan. Moo tax saar yi sax ñenn ci borom xam ne dañ ko tuddee suratul mawaahib. Am na ci ulama yi ñu koy tuddee suratul mawaahib, ndax yi ci Yàlla maye ak ñi ci Yàlla may ci biir saar wi dafa bëri. Defe naa ne ku seetanta saar wi dañ ci gis lu mel noonu lu bëri bëri. Kon walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, looloo tax ulama yi di wax ne kuy ñaan bëgg nañ nga boole ñaar yooyu, te mooy lan? Toroxlu, wane sa néew doole, wane ne doo as njaam nga, doo dara, wane sa démb ba yëkkati Yàlla, réyal Yàlla, suufeel sa bopp. Su ko defee nag itam tudd loo xam ne Yàlla dala koo defal, doora ñaan la ngay ñaan. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Li muy ñaan nag weesu lii muy waaj a wax. Kon tamhiid na, wutal.
Na lay laltaay ñaan, waaye kenn du ñëw rek daal di tàmbali wax say soxla. Faw nga jiital tagg suñu borom subhanahu wa taala benn lañ, wala nga jiital toroxlu ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Yooyu mënta ñàkk ci képp koo xam ne mi ngi ñaan, ak yeneen sart ya nga xam ne moo ànd ak ñaan yooyu. Defe naa buñ demee ci téere yi danañ ko ci fekk. Ku dem ci Qurtubi fi tolloog wa ida saalaka ibadi anni, lu aju ci wàllu ñaan danga ci am insha allahu taala la nga soxla. Mu tekki ne wa inni xiftul mawaliya min warai. Am na ñu jàng min waraiya, am na ñu jàng min warai. Wa inni man xiftu dama ragal almawaliya. Lan mooy almawali? Jamu mawlaa la, mooy banu al am wal asaba, mooy sama geño wala samay doomi baay tëx. Dama ragal almawaliya. Nee ñu dañoo taqdir foofu benn fi'al, mooy wa inni xiftu fi'al almawali min warai. Bu ma fi jógee sama ginnaaw, ñi nga xam ne ñoo ma war a doon ci man kalaala lañ doon. Kalaala mooy koo xam ne amul aslu, amul fara, nga xam ne maam mbaa baay du ko doon, doom itam ak i sët duñ ko doon. Nga xam ne ci kalaala lañ koy doon. Inim roona maanaam wa yastaftunaka fil kalaala, noonu la. Qulillaahu yuftikum, yastaftunaka qulillaahu yuftikum fil kalaala. Kalaala mooy noonu yi ma la wax noonu, mooy koo xam ne laa asla lahu wala fara. Am na ci mufassiru ni ñoo xam ne nee na dafa amut doom, tabañ bu fi jógee ñu koy doon duñ ñoo xam ne dañoo bàyyi ko ci ndiggam. Waaye Qurtubi bokk na ci ñi nga xam ne nanguwuñ lool, ndax nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne inna maashira al anbiya la nuuras ma taraknaahu sadaqa. Nun yonente yi kenn du nu doon, luñ fi bàyyi lu nekk ab sarax la. Nee na loola moo gën a nekk lu wér. Ñaareel bi itam, ab yonente mbirum addina ñuru ba tax muy am lu mu cay ragal ci ginnaawam, alal jum fi bàyyi di ragal ñu koy doon ginnaawam, te ab yonente addina taxu koo jóg. Kon la muy ragal mooy banu ammi ak asabatuhu dañoo nekkoon ñoo xam ne amatuñ soxla ci diine. Xam nga léeg-léeg kilifa gu Yàlla teral ci diine mu yàgg ca lool, ña nga xam ne ñoom la jaboote ñuy dem a dem a dem a dem ba topp maanaam mbir ya ba amatuñ soxla ci mbirum diine ji. Mu ragal nag bu fi jógee ñooña ci boppam amatul confiance ci ñoom, xam na ne maanaa lim fi bàyyi su leen bàyyee ak moom boo moytuwul ñooña danañ ko sànq. Loola moom lay ragal fii mu ne wa inni xiftul mawaaliya min warai. La ca topp mooy wa kaanat imraati aaqira, te sax sama soxna ci bopp day aaqir. Aaqir mooy koo xam ne laa talidu, imma li kibarin wa imma li tabia fiha. Benn daa doon mag ba mënatut a am doom, wala muy lu ko Yàlla bindee. Wa ala kullin sama soxna aaqir la. Ci Yàlla sama borom ba ci yonente yi seeni soxna léeg-léeg ñu mel noo xam ne rek duñ ko woon bëggee noona. Kon Yàlla faalu li ma yurid. Def naa bu fekkoon ab yonente lu mu ne na am mu am rek, defe naa ne soxna soosa du dem moom Zakariya di dem ba tollu foofu ci ayaat te fekk soxnaam aaqir la. Waaye Yàlla gis ngeen ko noonu lay jëflante ak ay jaamam ngir nga xam ne moom mooy soppandiku ci nguur gi, waaye keneen soppandiku ci. Wa kaanat imraati, am na ñoo xam ne seen soxna bu ko doonoon jàpp naa ne daañu am ker sax di ko tudd. Wa kaanat imraati aaqira, sama soxna aaqir la. Wa kaanat imraati aaqira, aaqir ba mën koo wax góor, mën nga ne rajulun aaqir, mën ngaa wax itam imraatun aaqir. Jurul nga ci def taa nag, mën nga ne rek imraatun aaqir, mën nga itam imraatun, wala bu fekkee ne comme góor da caa laal ñu naan rajulun aaqir, bu la neexee kon nga séparé ne imraatun aaqiratun. Waaye bu doon baat boo xam ne te jigéen dong, sifa boo xam ne jigéen dong ko moom, kon jëru def ci taa. Comme imraatun murdi, jigéen joo xam ne am nàmpalkat la, kaa jëru nga ci def taa naan murdiatun, ndax góor du nàmpal. Imraatun xaamil ngay wax, bu loo xaamilatun dañuy def taa jëru, dégg nga mi ngoog. Wala xaaid, yooyu jigéen rek ko jagoo. Bu Fekkee nag loo xam ne góor mën nañ ko ko melal, moom ab sifa la boo xam ne góor moom mën na ko, mën nañ ko ko melal, mën nañ ko melal góor. Jigéen soo la neexee nga def ci taa. Suñu borom moom lim jëfandikoo fii ci jigéen ji muy wamraati aaqir. Wa inni xiftu albawaliya min warai wa kanat imraati aaqira fa hab lii, may ma, min ladunka waliya, maa ngi lay ñaan nga may ma doom, waliyan, may ma doom, doom joo xam ne yarisuni, ab sifa la ci waliyan jooju, nakira la. Aljumlatu bu ñëwee ci ginnaaw nakira naat la, bu ñëwee ci ginnaaw maarifa xaal la. Wattaqu yawman turjauna fii, turjauna jooju naat la ndax dafa ñëw ci ginnaaw yawman ci nga xam ne nakira la. Loolu ngay wax fii, fa habli min ladunka waliya. Min ladunka ji mu wax day wane ne maanaam li ma lay ñaan muy waliyan jooju fi yow dong la mën a bàyyi ko, ndax suñu borom moom doo ngay maye doom. Fenn foo dem di fa ñaan doom, foofa mayewut doom, doom kenn rek koy maye muy Yàlla. Loolu lu mat di bàyyi xel, loolu lu mat di bàyyi xel. Rahmatullahi alayhi, am na ko mag fi waxoon koo xam ne maanaam wax jërë yoon na fi man lool ba àgg ca dayo ba, ama ku ma tudd ne ma kooka sama doom ji nga gis moo ma ko may. Subhanallah. Loolu wax dëgg Yàlla dàqonte naag lillahi mulku samawati wal ardi yaxluqu ma yashaau yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau. Gis nga ci macha am la ko tënk, yahabu liman yashaa, mooy xool ci biir jaam ñi ku ko ci soob mu may ko ay góori kese du ami jigéen, wala ku ko soob mu may ko ay jigéeni kese du ami góor, aw yuzawwijuhum dukraanan wa inaasa, wala mu may la ay góor ak jigéen. Yàlla ci Yàlla defal ñun ñëpp. Wa yaj'alu man yashaau, gis nga man yashaau ci yëpp la ñëw, yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau azukur aw yuzawwijuhum dukraanan wa inaasan wa yaj'alu man yashaau aqima. Mooy xool ku ko soob mu def ko aqim. Nga ne ko ah, mu ne la innahu alim qadir. Xool leen aaya bi fi mu jeex. Seetlu naa ko ci alxuraan ñaari barab yoo xam ne foofu la jeex, tey foofa dong nga la waroon a mën a jeex. Allahu alladi xalaqakum min du'f summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba yaxluqu ma yashaa'u wa huwa al alimul qadir. Fii mu ne innahu alim, ko xam la ka war a doon ko ami góori kese, qadirun ko am kàttan la jox ci jox ko. Alim la ko xam ku war a am jigéeni kese, qadirun ko am kàttan ci jox la ko. Alim ku xam la ku war a am ay góor ak jigéen, qadirun ko am kàttan la ci jox ko ko. Alim ku xam la ka war a doon aqim, qadirun ko am kàttan la ci def ko ko. Ku am kàttan la ci def ko. Nga xam ne loo faju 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 faju, rajo yi léeg-léeg nga dégg naan njur yu taxaw yi ne xam xëy na njur yu taxaw xëy na day feebar, waaye bu nekkee aqim rek day moom bay wa ñu delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala. Nii nga xam ne moom la Zakariya mii def, fa habli min ladunka waliya. Am nañu jàng yaris nii mu nekk jawaab ci amru bi, muy fa habli min ladunka waliyan yaris nii. Am ñuy jàng waaye njàngin boobu dañuy wax ne maanaam jawaabu al amr dafay làmboo charte ak mujazaat, ndax boo ne ati illaha yudxilkal jannata, yudxilkal jannata jooju mooy jawaabu ati illaha ji nga xam ne amru la, mais dafay làmboo su boobaa ab sart ci biir, mooy ati illaha in tuti illaha yudxilkal janna. Su ko defee kon day mel ne kon buñ ne yaris nii, maanaa daa mel ne Zakaria danaan ko booba mayee doom, doom joojee yaris nii, ñu ne loolu day dugg ci buntu xam xëyib, ndax doom ja ko Yàlla may xamut nu muy mel. Kon ñu ne nañ ko bàyyi muy sifa, mooy doom ji mu bëgg ni mu mel, doom joo xam ne maa bëgg yarisu nii, loolu lay ñaan. Loolu la Ibnu Jarir at-Tabari wax, nee na nañ ko bàyyi mu rafaa. Su ko defee loolu mooy tax moom du mën a dugg ci buntu bi nga xam ne mooy buntu bi ilmul xaybi bi nga xam ne Yàlla da koo tëj, nga xam ne moom rek moo ko xam. Kon yarisu nii dana ma doon. Am na ñu ne ci sama alal, wa yarisu doon naale min aali Yaqub, waaye buñ ne yarisu nii ci sama alal lañ waxoon léegi ci ginnaaw moo koy dàq, te mooy yonente yi kenn du leen doon. Kon daal dana doon li nekk fi man mu di nubuwa, doon naale ay maamam. Wa yarisu min aali Yaqub, aali Yaqub, Yaqub mi Qurtubi nee na mufassirun yi ci gën a bëri lañ wax mooy Yaqub mi nga xam ne mooy doomi kan?
Ishaq, Yaqub mi nga xam ne ibnu Ishaq la, nee na mufassiroon yi gën a bëri loolu la ñu wax mooy Yaqub moom. Kon min aali Yaqub, xam ngeen ne Yaqub ay ñoñam ak nubuwa da caa bëri woon. Ku mel ne yonent Yàlla Ibrahima la Yàlla defaloon rek moom njabootam gi ñu ci bëree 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 bëri ak nubuwa da caa, lim ko wax na ko ci wa ja'alna fi durriyatihima nubuwata wal kitab, ci wa laqad arsalna nuuhan wa Ibrahima, suratul Hadid ca mujj, wa laqad arsalna nuuhan wa Ibrahima wa ja'alna fi durriyatihima annubuwata wal kitab. Su ko defee kon dañ naan Yaquba, Zakariya dafa bokkoon ci maana Ibrahima, maana Yaquba dafa bokkoon ci ay maamam la ne woon ci ñooña nag la Zakariya di ñaan suñu borom ki mu koy may bu doon ne nubuwa gi nekk ci moom itam doon naale kadaalika nubuwa ga nekkoon ci ay maamam. Foofu bokk na ci li ci jaam bi mën a jariñoo dëgg mooy ittewoo ak njaboot ga nga xam ne amagoo ko. Ñu bëree bëri ci noonu bu nuy jëflante ak ña leen dagan, est-ce que danañ ci bàyyiwaale xel doom yoo xam ne dañuy mel nangam ak nangam ak nangam? Gannaaw Yàlla moom mooy maye, te it moom boo ko ñaanee mu may la. Kon li nga koy ñaan wala lim la bëgg a may, na nga ko ñaan mu matal. Nee ko na doon koo xam ne jamono ji nii mu lëjee, maa ngi lay ñaan yow Yàlla doom joo xam ne bu ñëwee lijjanti. Mën naa nekk di, mën naa nekk jamono ji nii mu lëjee nii, ñaanal Yàlla ndegam dëkk goo soxna wala yaa nga ak soxna, jamono ba nga xamee ne yaa ngay yéene am doom, ñaanal koo xam ne bu ñëwee mu jaddit lay doon sax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na diine ji ala rasi kulli sana Yàlla dana yabal ku koy yeesa. Ñaanal Yàlla doom joo xam ne bu ñëwee yeesal diine ji. Ndaw nga bari bi yoon, da nga bari bi yoon lool. Loolu lu am solo loo xam ne lu mat di bàyyi xel la ci waxtu de. Yarisuni wa yarisu min ali Yaqub. Waaye doom noonu rek, man defe naa ne maanaa am doom noonu rek, am doom noonu rek, jur gi sax dañuy amuy doom. Wabtagu ma kataba Allahu lakum, fal aana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. Am na ñu koy firee mooy bàyyi waale xel ñi ngay am ñum doon. Kon loolu ñu mat di bàyyi xel la ci waxtu nekk. Maanaam li ngay waaj a am ca kanam ngay ñaan nu muy mel, ñaan njaboot goo xam ne dañuy baax. Loolu defe naa ne borom xam-xam yépp, nit ñu baax ñépp dañ ko daan ittewoo lool, waaye léegi daanaka bëreetul. Yàlla ñu sama borom ñun ñëpp may njaboot yoo xam ne dañuy taxawal lislaam, aar lislaam. Loolu Yàlla ngi ñuy dégg te ku mën a wuyu la, Yàlla ñu ko Yàlla sama borom defal. Wa hab li min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali Yaqub. Foofu fi nga njëkk a dégg ne doom Yàlla rek koy maye, ndax moom mii di yonente mënta may boppam doom. Loolaa tax mu di ko ñaan Yàlla naan ko dama bëgg doom joo xam ne nii ak nii ak nii lay mel. Xool ko ci Ibrahima ba ko Yàlla mayee doom, lu wax: alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq. Ibrahima xalilullah mënta may boppam doom, dane alhamdulillahi alladi wahaba li, maa ngi sant Yàlla mi ma may ala alkibari Ismaila wa Ishaq. Buntu boobu buntu la bu mat di bàyyi xel ci waxtu nekk, mooy Yàlla sama borom rek mooy maye doom. Yàlla ñu may ay njaboot yu bëree bëree bëri yoo xam ne ñoom ñëpp dañuy tegu ci lislaam. Waj'alhu, nang ko def, rabbi yow sama borom, radiyan, muy mardiyan, fa'il bi maanaam maf'ul. Ki nga may may te ñëwagut, maa ngi lay ñaan bu ñëwee mu doon mardiya, di koo xam dañ koy gërëm ci ay jikkoom ak i jëfam. Wax dëgg Yàlla, bagaasam bi nga xam ne moom lay ñaan bëgg na bu ñëwee mat sëkk. Waj'alhu rabbi radiya. Ñaan nga ndax nangu na wala nanguwut, demal Ali Imran bu la neexee itam nga taxaw fi. Waaye fii moom borom bi subhanahu wa taala fa indi rek benn xitaab boo xam ne Ali Imran la gën a leere. Nee na ma nga taxaw ca mihraabam ba di julli, far malaayika ya woo ko. Jamono ba mu taxawee ci mihraab ba di julli, maanaam message ba àgg na, woote ba àgg na. Léeg-léeg appareil yi doomu aadama da la ci woo joo xam ne sëfu la, nga di ko bàyyi muy sone rek, muy sone sone ba dagg, nga naan ma nga doon sone de. Mooy yaa ngi doon wax, yaa ngi doon ñaan, yaa ngi doon def lépp, moo ngi ko doon dégg moom Yàlla, waaye daa amul soxla ci yow. Yaa rabbi, yaa rabbi, wa mat'amuhu xaraamun wa ma'kuluhu xaraamun wa ma fa anna yustajabu lahu. Da ngay day sone ba sonn rek, ba yàgg mu coupé, mu dagg rek, day mujj dagg rek. Waaye su fekkee ne nag suñu borom dafa ittewoo sa mbir dëgg-dëgg, booy fëgg rek mu lay ubbil ca sens. Fanaadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fi lmihrab.
Sayyidan wa hasuuran wa nabiyyan min as-salihin. Allahu akbar. Fanadathu al-malaikatu, fekk wa huwa qaimun yusalli fi al-mihrabi, anna Allaha yubashiruka. Yàllaa ngi lay bégal bi Yaxya. Moom de Yàlla joxe na tur wa sax far bi Yaxya musaddiqan. Yaxya bu ñëwee musaddiqan, day dëggal Isa, bi kalimatin min Allahi, mooy Isa, day dëggal Isa, musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan, sang lay doon, wa nabiyan, yonente lay doon, wa xasuuran. Xasuur nañ ko xamee ala ixtilaafi almufassirina fi tafsirihi. Xasuur am na ñoo mooy ko xam ne fi amul soxla ci wàllu jigéen. Wa nabiyan min as-salihin. Ñaan googu wuy nañ ko. Ya Zakariya inna nubashiruka bi gulaam. Noo ngi lay bégal bi gulaamin, ci as ngóor soo xam ne ismuhu, ah waaw, bàyyi moom ak si ma soo ko tudd bokk déet, ismuhu, kaa lay bégale, ismuhu, turam Yaxya lay doon. Diine ci moom lay dunde. Nee ñu loola tax ñu tudde ko Yaxya. Bàyyil xel ne lam naj'al lahu min qablu samiya, musuma jox nit tur wu ñuy wax Yaxya njëkk sa doom ji. Lam naj'al lahu min qablu samiya. Mujahid nee na mooy amul moroom, lam naj'al lahu nadiran. Waaye Qurtubi ne mook jaba mook Tabari ne la gën a wér mooy ñu ne kenn mësta tudd Yaxya njëkk sa doom ji. Su ko defee Yàlla méngoo gi méngoo tudd doom ji day wane darajay doom ji, day wane darajay doom ji. Ismuhu Yaxya lam naj'al lahu min qablu samiya. Njaaxle ngi waaj a duggaat nag. Ah waaw, man mag laa ci 90 at, am na ñu ko tudd ci mufassiroon yi. Sama soxna itam aqir la. Nee nga ma nubashiruka bi Yaxya, xam nga nubashiruka la ko wax. Doom mbégte la, doom mbégte la. Léegi ab laaja ngi foofu mooy qaala rabbi, qaala Zakariya ne rabbi anna yakunu li gulaam, xanaa kayfa yakunu li gulaam, as ngóor nan laa koy amee? Ndax ni ma koy amee mooy sama adi yi ci nii ma mel nii ak sama adi yi ak nii saa soxna si mel ci oq moom ji, wala moom saa soxna si ci boppam da nga koy wéral ba mu wér nga xam ne doonatul aaqir, wala da nga may may seneen soxna soo xam ne du doon aaqir mu ñëw ci kër gi, man mii dem nga delloo ma baa doon waxambaane, doonatuma mag. Ndax fii mu ne moom nii ci nii ma doone nii, man li may ñaan xam naa ne man nga ko, waaye nag ndax nii lay doone nii. Wa kanat imraati aqira, te it wa qad balagtu, egg naa itiyan min al kibar, maanaa itiyan aata wala ata yaatu itiyan min dawaatil waaw, mooy utuwan la woon min dawaatil waaw yi ñu soppi ko yaa, mooy daanaka bant laa fii mu ne. Maanaam ab yow bant boobu la ñuy tuddee, dañ naan aadal uutu wala aatal uudu idaa yabisa, su fekkee ne daa wow, mooy mag mu jeex tàkk ba yax yi génn, ba nga xam ne fii ne jàpp nga ne man doom moom waru ko mën a am. Loolu daal am naa ci jaaxle. Wa kanat imraati aaqiran, man tam wa qad balagtu min alkibari itiya. Tontu la ñëwaat, qaala al amru kadalik, qaala kadalik, al amru kadalika lañ fi nattale, maanaam noonu lay demee, noonu lañ la koy maye. Du dañ lay jël def la waxambaane, du dañuy jël sa soxna di dindi, di ko dindi ci ni mel, déedéet, noonu rek. Qaala rabbuk, sa borom ne huwa alayya hayyin, loolu noonu hayyinun alayya, fayilun, failun mbokk, fayilun mbokkum fail, fail maanaam hayyinun lu yomb la alayya ci man, maanaam may la doom, dangay mag may la doom te sa soxna nekk aaqir, huwa alayya hayyin. Seet ko ci sa bopp, yow mi nga xam ne anshatuka maanaa min al udmi, sos naa la nga bàyyi koo ci ak ñàkk, kon nan laay tëlee sos la ko bàyyi koo ci yow mi am ba pare? Maanaam comme nga xam ne yow mii laa jële ci ñàkk indi la fii, nan laay tëlee indi jaarale ci yow mi nga xam ne da nga am far benn yoon? Wa qad xalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a.
Ndax ba mu nekkee maadum, est-ce que booba shay la woon wala doonu doon shay? Wala kulli alquran danoo xamal ne doomu aadama ba mu nekkee maadum doonu doon shay. Wa qad xalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Awala yadkuru al insanu ci saar wi anna xalaqnaahu min qablu wa lam yaku shay'a. Hal ataa ala al insani xiinu min adahri lam yakun shay'an madkura. Kon wa qad xalaqtuka min qablu wa lam yaku shay'a, maanaam su fekkee ne sama xam-xam, su fekkee ne sama kàttan moo jëm ci bind ku ñuy wax Zakariya, ma jële ko ci ak ñàkk indi ko ci ak am, bàyyi ko muy doon di màgg di màgg ba ma def ci moom ak nubuwa, mu xëy ba toll nii, ma war koo may doom, xanaa moom fàttaliku démbam. Wa qad xalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Qaala kadhalika qaala rabbuka huwa. Yàlla su bi lu mu mënta may amut. Ñàkk gee ñaan dong nga fi nekk ak waaye fii ne ma tab tab ab tab la jawaat, ñëpp moo leen gën a tabi. Bokk na ci lii wane ak taba mooy addina bépp ñun la ko may. Saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi jamii'an minhu. Addina bépp ñun la ko may. Gis nga nit ñaa nga la romb war ci kaw fas yi dóor, ñi ngi la romb tàmbaañi la ko may. Fii ne loo fi dégg mu yëngu, service ci service luñ la nekk. Fas yi la romb yi daw ak mbaam yi la romb yi daw ak avion yi la romb yi nekk ci kaw jaww jeeg oto yeeg yëpp, moto yeeg yëpp, service nit dong la nekk. Ku tabee noonu nag, wax dëgg Yàlla, jekk ba bañ caa mën a am ci moom dara, wax dëgg jaaduwut. Inna hada la rizquna ma lahu min nafaat. Hada atauna, hada atauna. Gis nga bi mayee kële Suleymaan lam ko may ba muy jeex dane hada atauna famnun aw amsik bi xeyri xisaab. Kon daal buntu boobu buntu la bu am solo bu mat di bàyyi xel la ci waxtu nekk, mooy ñaan borom bi subhanahu wa taala. Moom bu ci dara nekkutoon, nga xam ne moom bu la mayutoon sax mu far doonu jaam Yàlla far beneen, waxuma laak nag ba mu garanté ci ne dalay may. Qaala rabbi ij'al lii aaya. Nee na saa borom, dama bëgg nga defal ma aaya, kiimtaan guy wane ne lii ci yow la bàyyi ko. Ndax nee ñu seytaane dafa tàbbal ak kàddu ne ko xam nga ne loolu bàyyi ko wëtti sa borom. Mu soxla nag aaya, kiimtaan goo xam ne da koy wan ne ko kàddu gi ci borom la bàyyi ko, wala jox ko aaya. Ñenn ci mufassirun yi buy wane ne soxnaam ëmb na.